Bismillah bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñuy jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàpp na la ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba. Gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam bali mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal Sëriñ Abdou Samad, sunu borom dolli ko wér ak gudd fan te dolli ko kàttan ak tawfiq te dolli ko womatal mboolem jumtukaay yi liggéeyal Sëriñ Tuuba yi, te sëriñ bi ànd ak moom ci di ko gërëm te defal nu ko nun ñëpp. Ñuy ziare mboolem waa atub As-Samadiyya, rawatina nag waa jataay bi nga xam ne seen lépp dañ koo joyal jëme ko ci Sëriñ Tuuba. Jataay bi lépp daa jëm ci sëriñ bi, ay mayam ak i jagleem, mbiri sëriñ bi daal. Ñu ngi ciy ziar ñëpp te di leen ci ndokkeel, di ñaan sëriñ bi yàlla na bég, yàlla na ci bég. Gannaaw loolu it ñuy sant sëriñ Abdou Samad ak mboolem bokk yu baax yi fi jaar yëpp. Dañuy bañ a lim te duñu matal, waaye dolli ko nan bu baax a baax. Di yéemu it, di gën a yéemu rek ci sëriñ bi nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Xam nga lii maanaam xel mënu koo daj, kawe na am xel. Moo tax di ko sëñ Masamba Kan daa wax ne ko yaa kawe am xel, loo xam ne day mel ne bokkutoon ci dogal yi, ba noppi ci sañ-sañ ak jagle ak may gi ko boroomam defal mu mën a amal loolu. Mi ngi mel ne sëñ na Abdourahman Lo itam nga xam ne dooñ suul la woon, Seex Bàmba noon na ndeyam maa tax mu dund ba tey, dooñ suul la woon bala fee jóg làq ridwaana. Waaw, ku mel ne am na kilifa gu mag, sëñ bi daana wax ne, sëñ Mandumbe daana wax ne ba ma xoolee fa ko sama borom bind, bindaale wu ko fa ak fépp wërsëg. Waaw, waaye moom sëriñ bi ci may gi ko boromam may moo ko defal lépp lu mu am. Te sëñ bi dem na ba ne lim ma jox kenn jox ma ko. Nga xam ne am na ay jamono 100 000 la sasoo woon. Nga xam ne loolu mel na ni moo ko njëkk a jox sëñ bi, 100 000 la sasoo te mës la yàq lam fasoo. Xeet yooyu nga xam ne sëñ bi fekk loo xam ne day mel ni bokkutoon ci dogal yi, waaye ci juboo gi mu juboo ak boromam ak may gi ko boromam may ak tijji gi mu ko tijjil bunt boo xam ne bokk maanaam mbindeef xamu ko. Ndax noonu li ñuy gëm ci sunu borom ak li ñuy nangook li ñuy bañ lépp mooy liñ ci mën a xam. Sëñ Tuubaa nag boromam da ko awale faneen foo xam ne xelum jaam ak xam-xamam ak dara jaam ak màggam mënu faa xand ba di ko xam. Ay kiimaan la ak jagle la ak may la muy sëriñ bi boroom tijjil na ko bunt boo xam ne lu ko soob rek, lu ko soob maanaam suñ borom da ko xeejjal ci ak nguuram, suñ borom da ko xeejjal ci ak nguuram. Yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yallaahu. Baat boobu muy baatu yallaahu bi da ci am solo lool, mooy diirub li feeg yàllaa ngi doon yàlla rek, maanaam dahra googu du diiru jamono, ndax jamono ji ñuy dund nii mën naa kii, waaye diirub li feeg yàllaa ngi doon yàlla, Sëñ Tuubaa sun borom da ko xejjal ci nguur gi, mu sañ ci mu ciy def ak a dindi, te def googee mu cay def ak a dindi yàqul dara ci wéetuk sunu borom gi. Loolu nag loolu moom ak may la, loolu moom ak may la, sañ-sañ la, ndax sunu borom dafa am sañ-sañ, dafa am sañ-sañ ta man. Moo tax Sëñ Tuubaa lépp la daan jëfloo, lépp ndigalam la daan déglu. Am na ku mas a ñëw jébbalu ci sëriñ bi, bi mu jébbaloo ba noppi sëñ bi ne ko loo bëgg? Mu ne ko fajuk aajo laa bëgg. Sëñ bi ne ko waaw kay, fajuk aajo nii nga def la def ci man, daa ñëw jox ma boppam, waaye bi mu ko defee ba noppi nag dama laaj ci lu may nekk. Mu ne ko fu ab taalibe nekk te nekk ci lam war a nekk, nanga ko fay fekk di faj aajoom te bu ma tàggu.
Nga xam ne jëmmi mbir yi nga xam ne du ay jëmmi doomu aadama, du jinne, du doon doonu lu am ruux, maanaam ay mbir la. Mbir yooyu sax dañoo wommatu ci jëfe ndigalul sëriñ bi. Mbir yi ci jëm boppam dañoo wommatu ci jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa. Li sëñ bi daa wax ne saa bu ma digalee nit dara rek day am lu jóg ànd ak moom, su ca saxee day loola day gental, dootuma ko gis. Waaye su ca noppee nekk loola day del cinéma, ka nga ma digaloon jëfeetuma, boole ma keneen, ma xam ne kon bàyyi na ndigal la. Looloo koy xamal ki sax ci ndigal ak ki ko bàyyi. Waaye ci jëfloo googu Sëñ Tuubaa di jëfloo mbir yi ak mbir yi ni ñuy toppee ndigalul sëriñ bi, parce que waa dégg sëñ Abdul Majid mu ne sëñ Souhaïbou nee na sëñ Mandumbe mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko: Mbàkke, dama bëgg nga rafaatale ma sa gopp mbay, dama bëgg nga rafaatale ma sa gopp mbay. Sëñ bi ne ko: Mandumbe, man bayuma bay am gopp mbay, li ma am kawe na loolu. Li ma am mooy fu waay rogo jeeti ñëw ne ma mi ngi nii, waaye fu nit ki bayee ba defar ba lépp sotti mu jëw jox ko. Daan ne ko waaye wenn niir du taw te tagguma, wenn niir du taw te tagguma. Daan ne ko danaa wax niiru barke fu mu xiinatee bala moo tawal kenn demal tawal toolu Ahmad. Nga xam ne loolu tax na mujj na sëñ Mandumbe li muy ñoral ci dugub ak yu ni mel kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne loolu ci topp ndigalu sëñ Tuubaa. Gis nga boobee sëñ bi di romb te falang loole ñu doon taataane bam tiim goccur bi, mu tàmbalee taw ci sansa, mu tàmbalee taw ci sansa, te jamonoy noor la, du jamono yu mu baaxoo taw. Sëñ bi xam le ne ki yor ndox mi daa jàpp ne dama koo soxla, dama soxla am ndox. Nga xam ne ñoom dañuy njëkkante, muy mbir yi, muy malaaka yi, muy jinne yi, ci topp ndigalul Sëñ Tuubaa. Day mel doomu aadama mi nga xam ne moom da cee bari ñu bari ñu am kumpa, ñi seen kumpa yaatu lool, ñooy yéexe ndigalul sëriñ bi. Waaye ku sa kumpa dañ ci sa boroom doo yéexe ndigalu sëriñ bi, ndax da ngay xam ne lépp li nga bëgg àddina ak àllaaxira ci sa boroom mën nga koo amee ci jëfe lenn ndigalu Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ bi daana tomb ñetti tomb, benn tomb ci kanam mu tudde ko sunu boroom, benn tomb bi ci ndeyjoor mu tudde ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, benn tomb ci càmmooñ mu tudde ko boppam. Daldi rëdd aw rëdd wu jóge ca kaw tomb ba ca kaw ñëw ci tomb bi ci ndeyjoor, dal ne sunu borom day xam le ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy aw yoonam, ku bëgg a ñëw ci moom faaw ci moom ngay jaar. Daldi rëddaat beneen rëdd wu jóge ci tomb bi ci kaw muy sunu borom ñëw ci tomb bi mu tudde boppam, daal ne waaye nag fanqul mu wutal ma sama yoonu bopp, mu sàkkal ma sama yoonu bopp woo xam ne mu xam ma xam, waaye ma xam ne lay ngor tey teggin mooy ma jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma ñëw jaar ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bi ma ñëwee xamaluma ko ne xam naa buur mbaa dëkkub buur mbaa yoon wu jëm ci buur, dama sax ci moom di ko liggéeyal, di ko tagg, di ko liggéeyal bam fayee ma lam xamee woon lépp te bàyyiwuma. Mu jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci sunu borom ne ko koo ma masa booleel xam naa ak fayam, waaye kii yow rek yaa xam ak fayam. Neen sama borom ne ko dellul ca la nga nekkoon te bàyyi ma ak moom. Neen sama borom bi sëñ bi waxee loolu daa di maasale rëdd yi, daal di tombaat ñaari tomb, rëdd aw rëdd wërale ko, daal ne benn tomb bi mooy sunu borom, benn bi mooy man. Ne sama borom dane ma xam nga lu ma lay fayee, xam nga lu ma lay fayee. Mu ne ko bëgg naa koo xam. Mu ne ma kaay ma yaatal la ci sama nguur gi. Ci biir loolu it daa am jagle gu ma la ciy defal, mooy lépp lu ma bëgg nam ma def, bu la soobee ma def ko, bu la neexee ma def ko, bu la neexul ma ba ko. Yow nag lépp loo bëgg a def jërul nga ma koy laaj, ndax bam la soobee la ma soob, bam la soobee la ma soob. Loolu jagle gu ko boroomam defal la. Waaw, moo tax mu sañ ci di def ak a dindi loo xam ne ko am sañ-sañ ci nguur gi moo ko man. Situ alladi shaa al ilahu wal ilah ak yaa malikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla.
Sañ-sañ boobu nag sëñ bi lim koy am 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 am, li ci gën a yéeme mooy maanaam lu neex boroom, lépp lu mu ci def rek daa dëppoo coobare boroomam, lu neex Yàlla. Maanaam Sëñ Tuubaa li muy am sañ-sañ, li muy màgg màgg ci boroomam, lu soob Yàlla rek neex na ko, maanaam te mosu cee lor kenn, da cee jariñe rek. Sëñ Tuubaa sañ-sañam ci Yàlla ak man-manam ak kàttan gi ko boroomam defal taxul mu masa lor kenn, da ciy jariñe rek, te lu soob Yàlla yi soob na ko. May googu ko sama borom defaloon nag, maa ngi dégg Sëñ Abdul Ahad mu sëñ bi di ko wax, nga xam ne ñëpp lay jëflanteel. Moo tax sëñ bi melokaan yu bari la daan yore, maanaam buy jëflanteeg waa barsàq xaal ak melo mi yor du bokk ak buy jëflanteeg niti kese yi, buy jëflanteeg jinne yi xaal ak melo mi yor du bokk, buy deyaaleeg boroomam wéet ak boroomam xaal ak melo mi yor du bokk. Fenn fu nekk, fenn fu nekk. Moo tax mas naa toog bay jóg rek, bay jóg am ci mag ñi ku ko topp, te sëñ bi geesuwul, waaye biñ doxee tuuti rek yëg na ne fi ñu nekk nekkatul ci aalam bi, nekkatuñ ci monde bi moom, ñi ngi ci faneen. Waaw, bi sëñ bi wëlbati ko dal ne ko ana kii, ana kii, waaw, mu wax ko kum doon. Sëñ bi ne ko ana looy def fii? Mu ne ko sama cër ci yow laay jël si. Sëñ bi ne ko toogal, am nga ko fi de, doomi Seexoog Roqee de am na ko fi, am na fi cër. Daal di am lu mu ko jox, yaakaar naa sëñ Balla bu sa doon. Waaye xoolal loolu nga xam ne fàddu gu gaaw googu ba noppi yóbbaale ci ki ko topp. Waaw, lu mel noonu sëñ Xamsatu Jaxate dikk na ci sëñ Tuubaa bis, fekk sëriñ bi ci melokaan woo xam ne du melokaan moom baaxoo jaxasoog niti kese, nit ñi rek, doomu aadama yi. Bi mu ñëwee daal di nar a génnaat, sëñ bi ne ko noonu naa kooku Xamsatoo, mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko aksil. Bi mu ñëwee bëgg a toog ci wetuk càmmooñ gi, sëñ bi ne ko doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Bi mu ñëwee ba toog, sëñ bi ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku amee puutar te mënoo jam, mbaa boo mënee jamit ñemewoo ci àll bi, dangaa war a seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar. Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar day sooyu leen, ndax dugg naa àll bi, rëbbi naa ba ñëw, li amoon njariñ ci àll bi lépp indil naa leen ko, dara desatul lu dul setal seeni loxo ba mën a jëfandiku ci rëbb mi. Sëñ ne ko, sëñ Xamsatu ne ko buñ ko sañoon de am luñ la dagaan foofu. Sëñ ne ko sañ ngeen ko. Mu ne ko nun de Mbàkke taq gi Yàllaa nu ko binde ba tax na mënunoo set, te suñ taq gi xajamul sa set gi, te sa set gi suturaal na suñ taq gi. Ma bëgg nga yërëm nu, sarax nu, dimbale nu ba nu mën a mel mën a jëfandiku ci rëbb mi. Sëñ bi ne ko noonu yi la soobe sa borom, te loolu sax day taxutoon ma doon la fi woo, dafee gaar rek. Li ma la doon doy mooy lu weesu tey Seydina Jibril soo ko fi gisatee na nga xam ne ziyaar si maa ko fi indi, waaye du benn xam-xam bu mu may indil mbaa ndigal lu muy jëlee sama borom di ma ko indil, ndax li des ci li may séq ak sama borom, sama borom seppi na ko ca ba mu set wicc, te bu ko ca wanoon lu toll ne zarra dana mel ne karaw guñ tàbbal ci sawara. Daane ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li des ci jamono ji day mooy Yàlla gi ci sama gën a boroom gën a bañ mooy tudd ma di ci teg keneen, mooy li ci sama boroom gën a bañ, mbaa du ngeen ko def. Sëñ Xamsatu ne ko façon nu ko yéene. Sëñ bi dem ba am lu muy bëgg a waxaat, daal di gaaw jël kaala gi taf ko ci gémmiñam, ne ko Xamsatu, li des day sama borom daa nëmmul mu feeñ fii, waaye ba booba, waaye ba booba. Noonu ko sëñ Masamba Ka doon waxe rek, day mel ne sëñ Tuubaa moom am na ma ne mbokk mu di ko wax, li may wax ne bokk na ci li may xamal ne àdduna amul solo, man ci sëñ Tuubaa laa koy jàngate. Ñàkk solo àdduna ci umpale gi ñu umpale sëñ Tuubaa ci àdduna ak sëñ bi nim toll ci boromam ak darajaam nim màgge ak njariñam nim kawee, nga xam ne ëllëg ñëpp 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 koy gis, ñëpp koy xam, kenn du ko umpale, kenn du umpale darajaam, kenn du umpale ak màggam. Te fii ci àdduna am ñu koy bañ, am ñu ko xamul. Lool ci ngay xamee ne àdduna amul solo.
Ndax bu amoon solo fi la ñuy xamee darajay sëriñ bi. Sëñ bi doy na sëkk. Li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa dëgg la, Sëñ Tuubaa dëgg la, waaye lu ñuy dund la rek ba xam ne dëgg la. Te loolu nag kenn ku ne war na cee jéem, war na cee góorgóorlu. Yàlla na suñu borom defal tawfiq, ndax doy na sëkk itam. Maanaam sëñ bi amul lu ñuy jéggaani lu nekkul ci biir sëriñ bi. Waaw, xanaa complexe wala ñàkk a xam mooy dal ñu bari sama maas gi, wala ñàkk pas-pas. Waaye lu ñuy wut rek mi ngi ci sëriñ bi. Lu ñuy wut, li mu waxoon menn mag mu doon jooy ci moom, dañoo mënoon wax ak moom. Sëñ ne ko ana looy jooy? Mu ne ko dugub bi daaw daa jeex te dugub bi ron ñoragut te sàq yi fagg na. Sëñ bi ne ko xidma rek maay sàq mu dul fagg tey ak ëllëg. Xidma, waaw, mooy sàq moo xam ne moom sàq moo àkk mu dul sëñ bi dana dem ba jeex. Waaye Sëñ Tuubaa nag mooy sàq moo xam ne lépp loo bëgg mi ngi ci te du fagg, maanaam du jeex mukk moom. Moo tax waxoon na ku ko doon wax ne ko ñaanalal nit ñi ci nawet bi. Sëñ bi ne ko nawet day ñaar la, benn bi mën naa bàyyi ko ci asamaan si, fépp di taw ba tooy xépp, tàmbalee ca penku ba ca sowu, fépp di taw ba tooy xépp, te boo jiyee mu wetat ko, maanaam mu yàq ko. Daane ko man nag maay bàq bi dul wetat aw jiwu, lu waay ji ci moom mu sax. Kon yàlla na nu tànnal boppam te taamu sunuy pas-pas, saxal nu ci lim tànn ci nun, te taw féexale ñu ngërëmam, te dimbale nu ba mu duñ jëm mukk ci lu dul am mbégam. Lépp luñ jëm rek yàlla nay mbégam. Yàlla bu mu ñu xool mukk ci sunu matadi, ndax li may wax Sëñ Tuubaa, kenn amul mat ak sell ak kàttan goo xam ne mën na laa taxa méngoog moom. Waaye sëñ bi mooy baax baaxu tànn la rek. Waaw, sëñ bi mooy baax baaxu tànn la. Yàlla na nu tànnal boppam biir ak biti, defal nu tawféexi sopp ko ak topp ko ni mu ko taamoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.